Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ànd ak yéen ci dawra bi nga xam ne Daaru Sunna ñoo ko taxawal, te mu jëm ci lan mooy taxawaayu lislaam ci kuréel googu nga xam ne ñooy tuddee seen bopp alquraaniyuun. Muy ñuy wax ne ñoom dañuy askanoo ci alquran kese, lépp lu nekkul alquran duñ ko référé woo, duñ ko jël ci seen diine. Loolu nekk wax joo xam ne wala yoon woo xam ne ku ko topp yoonu ci yoonu cànkute la la jëme, ndax mësul am ci histoire bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, kenn mësul xam lu mel noonu ci ñetti siècle yi ba ci ay jamono yu sore sore, kenn mësul xam wax ju mel noonu, lu dul ay nit yu néew yoo xam ne rek ñoo ko doon wax, waaye mësul nekk loo xam ne lu tasaaroo la ci xeetu lislaam. Ndax kuréel yi li ñuy wuute wuute yu ci baree baree bari ak seeni wuute lu muy bari bari, tëpp woon nañ ne moom alquraanu karim ak sunna bokk na ci li ñuy jëlee seeni diine. Loolu moom kuréel yi ànd ak wuute yi ñuy wuute loola bokku ci woon. Mu dem nag ba jëmmi jamono mu feeñ ay nit yoo xam ne dañuy wax ne ñoom alquran dong ci la ñuy jëlee seen diine. Ca loola nag moom mooy bëgg a génn ci diine ji rek, bëgg a génn ci diine ji, bëgg a rocceeku ci diine ji. Ndax rawatina ku xam ne àtte yu baree baree bari ci diine ji sunna moo ko indi, détail yu baree bari sunna ko leeral. Soo ne doo jël sunna, kon mooy yow diine ji dañ cee bëgg a génn ba set ci wicc. Tomb bi ñu war a waxtaane tey nag, ndax xañ na mbokk yi jiitu leeral nañ yenn tomb yu bari, waaye biñ ci war a waxtaane tey mooy seeni lënt yi nga xam ne moo jëm ci sunna. Yenn lënt lañu am ci sunna ba ne ñoom duñ ko jël. Ci gàttal rek dañuy tudd yenn ci lënt yi, seen lënt yi gën a siiw, gën a fës, yoo xam ne moom la ñuy faral di wax. Bi ci njëkk mooy dañuy wax ne alquran suñ boroom dafa wax ne lépp laa ci teqale, lépp laa ci leeral, kon duñu amati leneen lu ñuy soxla. Comme alquran suñ boroom nee na lépp la leeral, kon amatuñ leneen lu ñuy soxla feneen. Ñuy tegtaloo ci ay aaya: walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay, ak aaya yu mel noonu nga xam ne suñu borom da ciy wax ne alquran daal leeral naa ci lépp, alquran teqale naa ci lépp. Ñu bari ci ñoom jàpp nañ ne baatu teqale mooy détaillé, mooy tudd ay détail ak par benn benn, lenn lu nekk nga tudd ko benn bennal ko. Loolu mooy seen lënt bi nga xam ne bokk na wala bokk na ci seen lënt yi nga xam ne moo tax ñu ne kon sunna jaru ko, comme alxuraan leeral na lépp, ñun ñoo war a def nag gëstu nag ba génnee ci lépp. Loolu ngir tontu ko dañuy wax ne alquraanu karim suñu borom subhanahu wa taala bu waxee ne teqale naa ci lépp, jubluwu ci ne détaillé naa ci lépp, jubluwul ne benn lenn lu nekk day tudd détail ya ca nekk ca biir la ca aju lépp. Waaye tafsil bu ko arab waxee mooy leeral, mooy teqale diggante dara ak dara, teqale diggante dëgg ak neen. Mën ngaa teqale diggante dëgg ak neen ca biir dëgg ga doo détaillé mbir ya ca am yépp. Teqale diggante lu dagan ak lu xaraam, teqale ba lenn lu nekk nekk fa mu war a nekk, waaye nag nekkul ne mooy détaillé lenn lu nekk nga daat koy tudd, mbir mu nekk nga daat koy dut baaraam daat koy tudd. Loolu bokkut ak teqale bi nga xam ne moom la alquran di wax, di ko tuddee tafsil, di ko tuddee tafsil. Yenn saa yi nag ñàkk a dégg làkku arab mën naa jural nit ki ay ñuumte yu baree bari ci diineem.
Te loolu li muy am bari na, ndax ñu bari ci ñiy firi wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy woote woo lii, ñoom duñ dellu ci dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñooy firi alquran, waaye seeni xalaati bopp la ñuy dellu ak li ñu dégg ci seen làkk. Su ko defee nag yenn saa yi dañuy jël benn baat daat koy firee seen làkk ñoom lam cay tekki. Ñoom seen làkk xañ na bu waxee teqale mu ngi ciy jublu détaillé, ñu jàpp ne arab su waxee tafsil loolu la ci jublu. Ñoom te googu fa la tàmbalee. Nga xam ne borom ña nga xam ne ñoo créé yoon wii, nga xam ne ñoo nekkoon Hind, ñu nekkoon Hind, kenn ci ñoom sax mi ngi tontu keneen ci ñoom ci dégg gum dégg, déggin gum déggee ci aaya bii ni Alxuraan leeral na lépp. Ñoom ci seen biir sax nga gis ne dëppoowuñ ci. Boo seetee it ci dëgg-dëggi Alxuraan da ngay gis ne loolu amu ci, maanaam détaillé lépp amu ci. Loolu dëgg-dëgg ku seet li gën a jege rek muy julli, nit ki mënu cee génnee ci biir Alxuraan ñaata ràkka la ñuy julli ak julli yi ñuy julli ci bis bi ñaata julli lay doon, ba xam ñett lay doon, ñeent lay doon, juróom lay doon, juróom benn lay doon. Nit ki mënu ko cee génnee génnewin wu leer naññ naññ woo xam ne loo xam ne keneen su wuuteeg moom dañ naan kooka moo juum. Déedéet, bu dul woon xadis nit mën naa ñëw daan ne man juróomi julli laa gis ci Alquran, daal di indi ay aayam daal ci déggee nangam ak nangam. Am keneen ku ñëw yokk ci daan ne juróom benn laa ci déggee ndax aaya sàngam ak aaya sàngam. Keneen mën naa ñëw ne juróom-ñaar. Naka noonu rakka yi ci julli gi. Moo tax seen kuréel googu ba mu tàmbalee Inde, ña ca nekk doon woote dañoo juyoo ci yooyu. Am ñoo xam ne dañ nañ rakka yi nangam la, ñett la. Am ñoo xam ne rakka yi juróom la, ne rakka yi ñeent la. Am na ñoo xam ne julli yi julli juróom la. Am ñoo xam ne dañ ne julli yi ci bis bi ñett la. Ci ñoom ñëpp nee nañ ci Alxuraan dong la ñuy dellu. Kon mooy wane ne kon amut détail bu leer naññ aaya buy dut baaraam, loolu amut, ndax su amoon juyoo googu du ci am. Ak ay am misaal yu bari yoo xam ne mënees na koo indi wax ne fan la ko Alxuraan détaillé bam leer nañ. Loolu da ngay gis ne kon du wax joo xam ne wax ju wér la. Alxuraan détaillé wut lépp, tuddut lépp, te Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba mu waxee loolu jubluwu ci loolu. Li mu ci jublu mooy la nga xam ne mooy fondement mbir yi, mbir bu nekk wala lenn lu nekk lay fondement bi, laytaay bi moom Alxuraan junj na ko. Léegi nag Alxuraan dafa bokk ci lim junjuwaale mooy ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bokk na ci lim leeralaale. Kon lépp loo xam ne yonente bee ko indi, kon suñ ko toppee day mel ne topp nañ Alxuraan, ndax Alxuraan moo ñu jëme ci yoon woowu, moo ñu jëme nañu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ne teqale googu bokk na ci jëmale gum ñu jëme moom Alxuraan ci ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te topp ko mënta nekk ci lu dul ñu xam fam jaaroon, xam doxalinam, xam ay waxam. Te loolu ci sunna rek lañ ko mën a xamee, mënee su ko xamee ci yaxu alquraanu karim. Bokk na ci seeni lënt ba tey dañuy wax ne sunna daal du waxyu, du waxyu. Suñu boroom li mu waxyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran dong. Loolu moo tax bu ñuy tegtaloo ci ne alquran dong la ñuy war a jël, dañuy tegtaloo aaya bi suñu boroom di wax ne ittabi'u ma uxiya ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Dañuy faral di jëfandikoo aaya boobu ne suñ boroom dane topp leen li Yàlla leen li nga xam ne Yàlla moom la waxyu te mu bàyyi ko ci seen boroom, mu waxyu ko yonenteem, te bu leen topp leneen, bu leen topp leneen. Ñu daan ne leneen loolu kon mooy yii ngeen di topp di sunna ak yooyu yëpp leneen la, ndax Yàlla nee na nañ topp li mu waxyu. Ittabi' ma uxiya ilayka min rabbik. Ñu ne Yàlla dafa wax yonent bi ne ko toppal li nga xam ne moom lañ waxyu, moom lañ la waxyu mu bàyyi ko ci sa boroom. Ci alquran amul fenn fu mu waxee ne li mu waxyu yonente bi mooy alquranu karim kese, déedéet. Ndax jàpp nañ ne waxyu moom mooy malaaka wala Jibril indi waxyu bi, comme ni ñuy waxyu Alquranu karim. Fekk wax yu demewut noonu kese. Wax yu suñ borom subhanahu wa taala nee na ay façon la. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai xijaab aw yursila rasulan. Suñ borom mën naa wax ak nit ki, mën naa wax yu doomu aadama ca du jaar ci malaaka, mën na koo xamal dara ca du jaar ci malaaka moo xam ne moo koy indi. Mën naa jaare ci malaaka, mën naa nekk ci beneen anam, mën naa nekk ci gént, ci ab yonent. Kon wax yu gën naa yaatu ñoom liñ ko jàppee. Ñu jàpp ne alquran kese mooy wax yu, waaye sunna du wax yu. Sunna daal ay xalaati yonente bi sallallahu alayhi wasallam la woon, wala boog saxaaba yi ñoo ko jékki-jékki rek dajale ko daan ne lii waxi yonente bi la. Kon waru su koo jël di ko def diine. Li tegtale sunna wax yu la, alquranu karim ci boppam moo ko tegtale. Ndax alquranu karim moo ñu wax ne topp leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy kon faaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina am ay jëfam yoo xam ne dañ ko war a topp def ko ni mu ko defee moom. Te jëf yooyu muy jëf dina ci am yoo xam ne doo ko gis, doo gis yax bi ci alquranu karim, doo gis yax bi ci alquranu karim ni mu daan jullee, ni mu daan tegalee julli gi, bu taxawee daal ci teg rukoo, bu rukooyee daal di siggi, bu siggee daal di sujjóot, noonu mu jullee saxaaba yi toxalee ko noonu. Loolu jëmmi tartib boobu muy noonu mu ko tegalee julli gi, loolu nekkul ci alquranu karim, nekkul ci alquranu karim. Kon loolu ci sunna la nekk. Ci suñu borom nee na nañu topp alquran, nañu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy kon topp leen sunnaam, topp leen sunnaam, loolu rek la mën a tekki. Kon alquranu karim ci boppam boo ko jàngee moom moo lay tegtal ne la sunna kat luñ war a jël la, du alquran ji kese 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 moo fi nekk joo xam ne moom nga war a topp. Suñ borom subhanahu wa taala wax na ci alquranu karim ne yonente bi day jàngale téere alkitaab, day jàngale li nga xam ne mooy alxikma, sagesse boobu nga xam ne moom la toftal ci alkitaab, ci téere bi. Mu waxee téere bi ca mooy alquran, alxikma la ci topp, alxikma la ci teg. Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, daan ne wa yuallimuhum alkitaaba, daf leen di jàngal téere bi ak lan, wal xikma. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal xikma. Mu wax soxna yonente bi ne jàng leen li ñuy, wala fàttaliku leen, dee leen tudd li nga xam ne ñi ngi koy jàng ci seeni kër yi, ci aaya Yàlla yi, mooy alquranu karim, waaye tamit ci xikma, wal xikma. Wa anzalna alayka alkitaaba wal xikma. Suñ boroom wax yonente bi ne ko wàccee naa ci yow alkitaaba, téere bi, waaye tamit wàccee naa ci yow alxikma. Kon alquran mi ngi ñuy tegtale ne am na leneen lu fi ne lu bokkut ak alkitaab, lu bokkut ak téere bi. Imaam Shafii wu wax ne ñi mu dégg ci boroom xam-xam yépp liñ firi alxikma mooy as sunna, mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci détails yi ci biir boo ci duggee da nga gis ne am na teg, am na yu nekk ci biir alquran ay aaya yoo xam ne day wane ne am na ay atte yoo xam ne sax na alquran, xam ne alquran tegtal nañu ne ay atte yu sax la, yu am la, ci amul fenn wala amul benn aaya buy tegtale atte yooyu. Te bokk na ci féete baytul maqdis, lu jiitu ñuy folli xibla baytul maqdis, muy fële ca Jérusalem, julli ñi daan fa féete buñ daan julli. Alquran saxal na ne loolu amoon na, waaye ginnaaw gi ñu folli ko, ñuy jëmee ci Kaaba ga, ñuy jullee ci Kaaba ga. Jullit ñi ban daan féete fële nga xam ne mooy Jérusalem, mooy baytul maqdis, loola gan ndigal lañ ci amoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du jekki-jekki di def dara ca amu ci ndigal ci suñ borom subhanahu wa taala, ndax suñ borom moo ne ko toppal li nga xam ne moom lañ lay wax yu. Kon liñ koy wax yu lay topp. Kon su fekkee da nga ne lépp a ngi ci alquran, ndigal yépp, yonente bi ci gan ndigal la sukkandiku bay féete baytul maqdis lu jiitu ñuy folli loola, ci gan ndigal la defee woon loolu? Ndigal loolu nekkul ci biir alquranu karim. Loolu ay exemple la yu wane ne kon am na mbir yu sax yu yonente bi daan def yoo xam ne wér na ne daana ko def, ca da ngay gis ne nekkul ci biir alquranu karim.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratu at-Tahrim ba mu waxee ay soxnaam yooyu nga xam ne ñoo amoon luñ ko doon lalal, di ko tëralal ay plan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw wax leen la nga xam ne moom lañ doon déyante ñoom. Ba ko ndaw si waxee na ko man anbaaka haada, kan moo la nettali lii, ku la ko wax, ku la xamal lii nga xam ne moom lañ waxtaanee ci kenn fekkee ko. Yonent bi dana, suñ boroom nee na yonent bi dana ko nabba ani al alimul xabir, Yàlla mi nga xam ne moo xam lépp, moo dañ kumpa ci lépp, moo ma ko wax, moo ma ko nettali. Bu dee Yàlla buy wax yonent bi, wax yoom alquran dong la, alquran dong la, amul leneen lu mu koy wax yu lu dul alquran. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom xamal nañu ne loola mu xam ci soxna yi nee na Yàlla moo ko wax. Kon faaw daa war a nekk ci biir alquran. Bu dee Yàlla moo ko wax te yéen nee ngeen Yàlla lu muy wax yonent bi lépp ci alquran lay nekk, kon Yàlla fan la waxee yonent bi loolu ci biir alquran ne ko soxna yi kat lii ak lii ak lii lañ wax, loola ana aaya yay tegtale loolu? Benn ngeen ne aaya yooyu amut, ci mooy lu wér. Kon ngeen saxal ne kon am na jeneen wax yu bu Yàlla di wax yu ab yonenteem bu bokkut ak alquran, wala ngeen wax ne aaya yooyu am na, ngeen génnee aaya yooyu, wala boog kon da ngeen a bëgg a saxal ne am na aaya yoo xam ne sax wér na ca nekku fi. Kon mooy da ngeen a jàpp ne alquran ji daa manqué, mënoo leen génn ci mbir yooyu. Kon loolu moom wax ju yàqoo yàqu la joo xam ne jërte guddal di ko tontu. Bokk na ba tey ci lënt yi nga xam ne moom la kuréel googu am ci sunna, mooy wax ne sunna dañ koo yeex a bind. Maam sunna si ngeen di sukkandiku nekkul lu fiable, nekkul lu authentique, loo xam ne luñ mën a sukkandiku la, ndax toog nañ ay jamono yu yàgg ginnaaw yonent bi saasam génn àdduna ba ay jamono yu yàgg ñu soog koo bind. Kon diggante boobu nga xam ne binduñ ko woon, maanaam fan la sunna nekkoon ak ña ko doon bind bañ tàmbalee bind ci lan lañ doon sukkandiku, ndax ci seeni bopp rek, seeni mokkal rek lañ doon sukkandiku. Bu dee lool la kon njuumte dana ca bari, jaxase dana ca bari. Kon sunna daal wóorut ndax dañ koo yeex a bind. Loolu bokk na ci seeni lënt yi nga xam ne dañ koy tudd. Ca loola lañ ciy tontu nag mooy alquraanu karim. Su fekkente ne ñoom jàpp nañ ne alquraanu karim lu wér la, luñ mën a jël la, ndax ñoom dañoo am ay preuve yu wér yu wane ne alquraanu karim bañ ko doon bind ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme nit ñi dàqee, niñ dàqee ne sunna kenn bind ko woon ci jamono yonent bi ci seeni wax ñoom, kon ko xanaa kon dañoo am ay dalil wala ay preuve yu wane ne kon alquran jooñu ñoom di ñuy wax ne gëm nañ ko, dañoo am ay preuve yu wane ne bind nañ ko ci jamono yonent bi. Amuñ ci ay preuve, ndax preuve yi wane ne alquran bind nañ ko ci jamono yonent bi yooyu ay xadis la. Bu ñu nangoo ne alquranu karim bind nañ ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ naan leen indi leen seen preuve ci loolu. Suñu indee ay preuve, ndekete preuve yi xadis la ñuy indi, ay xadis, ay texte la ñuy indi yoo xam ne dañ naan diw ak diw ñoo daan bindal yonent bi, diw benn bis yonent bi Yàlla wax yu na ko ay sàngam woo diw mu bind ko, loolu ay xadis la. Kon su boobaa kon lañ doon daw ci la ñuy tàbbi mooy dañuy far nangu xadis kon, ndax xadis moo tegtale ne alquran daa lañ ko bind. Wala boog ñu wax ne ah amuñu preuve buy wane ne alquran bindoon nañ ko, kon ñu ne leen waaw, kon naka ngeen ko mën a nangoo, naka ngeen ko mën a nangoo ca binduñ ko ba pare ngeen di delloo sunna ndax ne dañ koo bindutoon. Loola contradiction bu mag a mag la boo xam ne dañ ciy tàbbi. Bu loolu weesoo sax nag wax jooju daa amut, muy alquran muy sunna dañ koo yeex a bind, loolu dafa amut. Boo seetee ci texte yi da ngay gis ne sunna am na ñu ko daan bind, daan nañ ko bind. Bokkut ak nag bind gi ñu ko daan bind, bokkut ak ni ñu daan bindee alquran, nga xam ne aaya bu wàcc rek dañ koy bind, aaya bu wàcc dañ koy bind. Waaye ndax sunna nag ni mu doon ñëwee bokkut ak ni alquran doon ñëwee, ndax sunna ay jëfi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ay waxam nekkul loo xam ne lu fixe la fenn. Yonente bi day nekk biir këram, insa ay soxnaam dong ñoo koy gis, Day jëf foofu ay jëf, day wax foofu ay wax, ay soxnaam ñoo koy xam. Yenn saa yi mu tukki am ñu mu àndal, ñenn ñooy xam yim daan def foofa. Yenn saa yi mu ñëw waaraate ci jàkka ji, yenn saa yi mu dox ci mbedd mi wax. Kon sunna dafa nekk loo xam ne lu yaatu la. Dajale ko woon ci jamono yonent bi doon na nekk lu jafe lool, doon na nekk lu jafe lool, ndax ni mu doon amee la. Teewul nag yenn saxaaba yi daanañ bind. Abdullah ibn Amr sax na ne daana bind, yoroon na foo xam ne maanaam fa lay bindee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu Saad ibn Ubada, naka noonu Ali ibn Abi Talib, Usayd ibn Hudayr, Jaabir ibn Samura, Zayd ibn Arqam, saxaaba yu bari yoo xam ne rot na ci ay texte yu wér ne saxaaba yooyu daanañ bind lenn ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bind moom amoon na, wér na. Beneen bi mooy nekkul ne luñ bindut rek wérut, maanaam bind ci boppam du càggante ne moom mooy authentifier dara. Ñu ne nangam wérut, ñu ne ndax lan, ndax binduñ ko woon, déedéet. Loolu du loo xam ne xel nangu na ko, ndax bind ci boppam sax mën naa bañ a wér, ndax kii bind mën naa juum, kii bind ci boppam mën naa bind naka sudul noona, mën naa bind loo xam ne déggu ko. Kon ni nettali ci wax mën a amee ay njuumte, noonu la nettali ci bind tamit mën a amee ay njuumte. Li am solo rek mooy saytu ba xam saytu am na wala amut. Ci sunna dafa mas a am saytu, moo xam bañ ko tàmbalee bind bind bu yaatu, wala boog bañ koy nettali ci gémmiñ ak gémmiñ, nga xam ne day jóge ci gémmiñ dem ci geneen gémmiñ, day jóge ci gémmiñ dem ci nopp, nopp kooku dégg ko nettali ko waat ko, nga xam ne daaw bind ba bariwul woon. Jamono jooju it daana am saytu bu wér a wér a wér, du càggante ne képp ku nettali dara rek dañ ko daan jël, déedéet. Kon li ci am solo mooy saytu gi, mooy saytu gi. Est-ce que jamono ja nga xam ne daawuñ ko bind wala bind bi tasaarul woon, ñi ngi ko daan saytu, wala boog booba xadis bu lu waay indi rek ne yonente bi nee na ñu ne ko waaw, déedéet. Ca loolu histoire wala boog ay textes yu bari wane ne saytu lu mas a am la ci sunna ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a wattanikuloo xeet wi ne buñ ko waxal lu amut. Man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Tëkku ne képp koo xam ne waxal na ma lu amut ca tey ko, sa place mooy safara. Saxaaba yi ànd ak seen ragal Yàlla ak li leen Yàlla tagg ci biir alquraanu karim, wax gërëm gum leen gërëm, jomm nañ di waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala di ko sosal. Ànd ak suñ borom tagg gum leen tagg, gërëm leen, ca Yàlla nee na du gërëm kàccoor. Fa inna Allaha la yarda an alqawmi alfasiqin. Loolu day tegte ne duñu ay kàccoor. Njuumte yi nga xam ne sax moo daan am ci ñoom, da ngay gis ne am na yeneen saxaaba yuy feelu ci wet ga di wax ne kat diw daa juum fii, diw daa juum fii. Aïcha yenn saa yi mu gàgganti, am na xadis boo xam ne dafa gàgganti Omar ibn Xataab ne Omar kat daa juum. Te ba mu koy wax dane kat lii ngeen ma nettali ci ñaar ñoo xam ne ay waxkatu dëgg lañ, muy Abdullah ibn Omar ak Omar baayam, waaye nit mën naa juum. Daan ne duñ ay nit ñoo xam ne dañuy wax lu amul, déedéet, waaye dañ ne mën naa am ñu dégg dara jàpp ne loolu lañ dégg, fekk du loolu, njuumte la. Kon ragalante ginnaaw daaw amul woon ci biir saxaaba yi. Képp ku xam ne moroomam wala mu jàpp ne saxaaba sàngam lim nekk li njuumte la, da koy dal di leeral. Kon saytu amoon na kon, ca loolu moo ci am solo, moo xam bind nañ wala binduñ ko, li amoon mooy kuy nettali dara ñu saytu ko, comparé kook yeneen saxaaba yi ñoom it la ñu nettali. Ca loolu dafa ànd ak jugum sunna, maanaam nettalim sunna dafa ànd ak saytu. Ba sunna tàmbalee rek, maanaam saytu gi ci la tàmbalee, ci jamono yonent bi, jamonoy saxaaba yi, jamonoy taabi'uun yi, jamonoy atbaaru taabi'uun yi, ba ci jamono ji nga xam ne ci la amee stabilité nag, nga xam ne bind nañ ko ci téere yi, ñu ne lii mooy sunna, lu génn téere yi moom mënatul wér. Ban demee ba ci quatrième siècle bi, cinquième siècle bi, jamono yooyu yépp amul benn jamono boo xam ne sunna manqué na saytu.
Suñ borom tàggat ay nit yoo xam ne suba ngoon guddeeg bëccëg ci li ñuy dëkk mooy saytu sunna. Saytu sunna ci anam gëm gën a nag sévère, ci anam gu sévère sévère goo xam ne dañ ciy saytu ñi nga xam ne ñooy nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jël xadis, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nettali xadis. Kenn ku nekk ñu saytu say mbir ba mën a am xel mu dal ne say xadis mën naa jàll wala mënta jàll. Ak koo mën a doon nag, maanaam saytu nañ sa xadis. Moo tax boroom xam-xam yi xadis yi képp kum ci manti doon ci ñoom ak lum màgg-màgg ak lum nekk kàngam ci xadis, am na xadisam yu boroom xam-xam yi delloo, am na xadisam yuñ wax ne yuñ ko juumloo ne juum na fii juum na fa. Kon loolu day wane ne kon saytu gi am na. Kon wax ne binduñ ko woon wérul, loolu moom du waxu xam-xam. Liy waxu xam-xam mooy ndax daanañ ko saytu wala daawuñ ko saytu.